La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo seetaan Étoile Vision TV, bienvenue ci seen votre premier numéro cant yi. Premier numéro cant yi, comme ni ma leen ko waxee, muy émission bu bees tàkk boo xam ni day dalal ndaanaan yi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum zikar, ñi nga xam ne aussi dañuy yëngu ci wàllum cant. Képp kuy tudd baatu laa ilaaha illallaah di ko sellal rek, émission bi daf lay fekk fi nga nekk, dalal ak yow, toog ak waxtaan ak yow, décortiquer affaire yi, teg ko ci banc bi comme ni ma koy waxee chaque jour. Tey nag bu ngeen ñu gisee ñu taxaw fii ci chez Ya Awa, fii la ñuy dalalee suñu ndaanaan bi, di place bi nga xam ni macha Allah yaatu, di restaurant bi nga xam ni Mbàkke Bawol képp kuy wër restaurant bu baax te jag rek fii ngay ñëw ci restaurant chez Ya Awa, di restaurant en même temps épicerie. Voilà, comme moom li mu ko waxee ci slogan bi rek ci kaw, votre invité c'est notre invité, comme ni mu ko waxee noonu lay amee. Donc sans plus tarder dañuy dugg ci biir fekk suñu ndaanaan bi, toog waxtaan ak moom, décortiquer affaire bi, waxtaan ak moom daal ci wàllum zikkar gi muy yëngu, di ku mag koo xam ne nag Mbàkke ñëpp ràññee nañ ko, wax ma Mbàkke sax mais au niveau national macha Allah ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Donc Pape, loolu surprise la, damay dugg ci biir ñu toog waxtaanee ko. Jaajëf. Voilà, comme ni ma ko waxee woon rek, yéen a ngi seen premier numéro cant yi. Tey nag ñu war ci dalal benn ndaanaan boo xam ni mën naa ni Mbàkke ñëpp xam nañ ko, wax ma Mbàkke sax mais au niveau national, ndax wër na toj na fu ne doog a ñëw ci basam. Sans plus tarder dama leen koy bàyyi mu présente boppam. Salaamaaleykum Cheikh Malick.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Cheikh Moussa Fall Yeddaale, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Yeddaali Fall, Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp nag, di nuyu samay mbokk taalibe, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu samay soppe yëpp, di fas yéene tàbbi ci émission bi nga xamante ne ni mooy émission Zikrullah bi. Waaye maa ngi nuyu bu baax Baye Mass mi nga xamante ne moom laa toogal, di nuyu bu baax Pablo, di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu fas yéene ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim yi, fas yéene ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Cheikh Malick, yaa ngi seen émission cant yi. Tey nag ñu dalal la ci doo ko ndaw, parce que mën naa ne pratiquement Mbàkke ñu bëri ràññee nañ la. Cheikh Malick, ma bëggoon xam sa jaar-jaar tuuti, sa biologie. Cheikh, fan nga dooree ba agsi fii nii?
Waaw Mass, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bi te di ci amaat mbégte bu baax a baax a baax. Cheikh Malick nag benn jëmm la joo xamante ne ni rek, maanaam comme niñ koy waxee, ci ak ndawam jaar na ci daaray alxuraanul karim, waaye mën naa ne yàgguma fa yàgg gi ma fa war a yàggee. Macha Allah, lu mel ne ab liggéey mën naa ne moo yàq sax sama njàng. Waaw, ginnaaw bi ñu tàbbee ci liggéey bi nag ab diir, ñu newoon ci daayira xasaayid yi, mu mel ne kuréelu mawlidi, ñu koy wax daayira yaakaar naa Mafatihul Bichri, nekkoon foofu noonu ci école 2. Waaw, di nuyu au passage sama mbokk taalibe fa nekkoon ñëpp, muy ñooy ñoom Galas Diagne, ay ñoom Baaba, ñoom ñëpp di leen siyaar. Ma nekkoon fa ab diir, nekk ak ñoom doon góorgóorlu ci xasaayid yi. Waaye Yàlla def nag ma jekki-jekki turu Yàlla wi neex ma loolu. Ma amoon ci sama jëwriñ yoo xamante ne nii su ma ko masaane dégg rek, Yàlla day def ma tàqalikook sama sago, bàyyi lépp lu ma jàppoon, daan ko teewlu nag, di ko teewlu ba Yàlla def nag ma tàbbi ci turu Yàlla wi, di ci góorgóorlu boobu ba léegi nii. Macha Allah, mën naa ne xaw naa yàgg loolu daal. Waaw, def naa ci ab diir bu yaatu daal. Waaye di wax daal, Cheikh Malick benn dongo la rek boo xamante ni mi ngi juddoo Mbàkke gi, yaroo fi, nekk fee ak ay waajuram. Fi laa màggee, fi laa yaroo daal, macha Allah. Fi laa defee lu baree bari daal, macha Allah, fi laa ko defee waaw.
Cheikh Malick, lan moo la dugal ci Baye Fall? Yow da nga judd nekk Baye Fall, wala da nga am motivation dugg ci Baye Fall, wala milieu Baye Fall moo la neex?
Waaw, jërëjëf Mass, maa ngi lay santaat bu baax ci laaj boobu, am naa ci mbégte bu baax. Waaw, Cheikh Malick nag mën naa ne bu may wax ne turu Yàlla wi li ma ci tax a tàbbi dëgg-dëgg, sama jëwriñ la muy Lamp Njañ Zikrullah, yaakaar naa kenn du ko présenté fii ci Mbàkke, ñu bari xam nañ ko. Ginnaaw Yàlla bu ma demee ba nekk ci turu Yàlla wi di ci góorgóorlu rek, jëmmam ji la.
Ndax moom laa daan dégg di tàqalikook sama sago, daan ko fekki fu nekk daal ci biir Mbàkke, daan ko déglu ji. Yàlla def nag ma amoon ci cofeel, amoon ci moom cofeel boo xam ne jéggi na dayoo. Daan ko teewlu, di ko teewlu façon teewlu noo xamante ne nii yéeme na. Mu dem nag ba motivé ma, ma daan dem ci daayira yi ngir bëgg ñu jox ma micro, ma fas yéene koo roy. Waaw, mën naa ne nag metti woon na lool nag, ndax ku ne xam na ne nekk tu tànk bëgg benn mbir dem fekk say jëwrin, amaane porte bi nga war a am ngir mën a fesal sa yéene day jafe lool. Ginnaaw bu Yàlla dogalee nag ñu am ab xame man ak moom muy Lamp Njañ, mu yaatal ma ci turu Yàlla wi. Waaw, bu ma ko masaan a fekk sax ci daayira Serigne Cheikh Jëmb Fall, fekk naa ko ci ay yoon yoo xamante ni dama daan ñëw fekk sax air bi nga xamante ni moom laa daan ñaanee, mu yëkkati ko jox ma ko ma àggale air boobu ngir sama diggante ak moom fi ma tolloon ci moom, xam gum ko xamoon daana tax ma fekk ko ci programme sax mu yëkkati air ba mu daan jàng, ba mu doon jàng, jox ma ko ma àggale ko. Yàlla def ma di ko roy daal, di ko roy ba loolu moom moo ma motivé ma dugg ci turu Yàlla bi daal ba léegi nii, macha Allah. Waaye nag bu dee wàllu Baay Faal gi moom, comme li may wax rek, daanaka lépp foofu la ubbi ko tamit, ndax lépp loo gis rek day am fu muy tàmbalee. Mën naa ne foofu la tàmbalee, ñu am cofeel ci zikrullah, te boo nee zikrullah rek ne Baay Faal, ndax ku ne xam ne ne laa ilaaha illallah moom alali maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, Yàlla def ñu tàbb ci nekk ci di ci góorgóorlu, nekk ci daayira bi. Daayira boobu nag ñu tuddee woon ko Cheikh Mouhamadou Yadaali Fall. Maa ngi koy ziyaare waat di ko ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk ay maqaamaam, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kooku nekkoon sama wéeruwaay, nekkoon sama buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk sama lépp. Di ñaanal doomam ji fi nekk di taawam Cheikh Moussa Fall Yadaali, Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko. Daayira boobu nag moom moo sabab lépp, ndax daayira boobu ñu ngi ko joxoon sëñ Daali Fall. Sëñ Daali nag joxoon ñu tur woo xamante ni ñu ngi ko tuddee woon Tasawudu Subaan. Ñu nekk ca doon góorgóorlu di ci góorgóorlu di ci góorgóorlu. Ñu àndoon ak sëriñ bi nag ay at yu bari, mi duñu nàmpatal ci jëmmam ji, di ñu xirtal ci jëmmam ji. Mën naa ne moo ñu wan yoonu Baay Faal. Ànd nañu moom ay at nag, ma doog a jébbalu ci moom. Sëñ Daali ku baax a ngi noonu, ku amoon sama yërmande. Maanaam mën naa ne fi mu ma jëlee daal, maanaam fu sori la. Barki Seexul Xaddim, fekkoon na ma fu yéeme woon. Tey nu ma mel rek ba di ko tiitaroo rek, jëmmam jooju moo tax. Waaw, mu jëlee ñu fa sori. Waaw, ñu jébbalu ci moom, mu wan ñu lu leer nag. Waaw, ndax damay wax ne ak Baay Faal moom du soli sagar, du tilim, du wax lu bon, du def lu bon. Waaw, ak Baay Faal moom mooy ak sell, sàmm say cër, tudd Yàlla. Bu sëriñ bi joxe ndigal nga jëfe ko, bu sëriñ bi joxe leneen lu loolu nga bu ne, bu sëriñ bi ne bàyyil bàyyi nga bàyyi. Kon loolu moo di ak Baay Faal. Mën naa ne daal loolu moo ma tàbbal ci Baay Faal gi, ma ànd ak moom ba fii ma toll nii tey, macha Allah, ñu ci sant bu baax a baax a baax, waaw.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, expliqué na jaar-jaaram ak fi mu jugee ak li ko dugal ci milieu Baye Fallisme bi ba Yàlla def tey jii nit ñi ràññee la. Mais à travers ta famille quoi, maanaam ci sa waa kër, est-ce que bi ngay doog a débuté ñoom jàppale woon nañ la ci?
Waaw, xawoon naa métti nag loolu, ndax li tax mu xawoon a métti mooy ak Baay Faal dafa xaw a yéeme, ndax bariwaane tey ñoo xamante ni seen doom bu duggee ci Baay Faal rek ñu ci ëpp seenu fit day dem, ndax dañuy jàpp ne Baay Faal moom ak taxawaalu la, wala boo ci xasee dugg rek maanaam da ngay daal di yàq sa bopp. Loolu mooy li ci xawoon a métti, ndax daana ma ci doon ànd ak ay samay ma ci doon ànd ak ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla amaana doyoon na waar loolu daal, maanaam métti woon na. Début bi daal mën naa ne samay waajur dese woon nañoo comprendre lan mooy ak Baay Faal, waaye comme li ñuy wax rek, nit moom boo xasee soobu ci mbir te xam lan la, ñu wan la ci lu leer, da ngay def, da ngay dëggal. Waaw, soo dëggalee rek ci kàttanu suñu borom, lu mu yàgg-yàgg ñu xamutoon danañ xam. Man nag foofu laa tegoon sama tànk. Su ma masaan génn kër gi nag, mën nañoo jàpp seenu xel ne amaana seen doom dana mel weneen melukaan, waaye sëñ Daali Fall dimbali ma, teg ma loxo saa yu ma génnee.
Mu di ma jàngal may dellu si ci kër gi. Saa yu ma génnee mu di ma jàngal may dellu si ci kër gi. Ba keroog ñu xëy gis ne Cheikh Malick kat lii mu dugg nii lu wér la, muy ak Baye Fall. Te it maa ngi rappelé am na ku ñuy wax Soxna Boussa Mbacke, Soxna Boussa Fall, maa ngi jégalu xam rappelé waat ko. Maa ngi rappelé am na ku ñuy wax Soxna Boussa Fall ibnu sëñ Gunda Fall, mook sëñ Mbacke Ngunda Fall mi ñoom ñoo bokk waajur. Dama ko mayoon benn bis boo xamante ne nii keroog sikar sa macha Allah suñ borom def mu kontaan ci loolu. Ba mu xëyee ci suba ga nag mu gisanteeg sama waajur, saafonteeg moom, sant ko, gërëm ko, xamal ko ne ko sa doom daal may na ma turu Yàlla démb. Wax dëgg Yàlla sama xol sedd ci moom loolu. Ginnaaw ba mu ko jotalee kàddu yooyu nag, keroog sama néeg la ma fekk may xeewlu, moom sama waajur mu ñëw fekk ma fa, sant ma, gërëm ma, am mbégte loolu ci kàddu yooyu nga xam te ni moom la jot ci sama ginnaaw. Daan may ñaax nag, keroog laa njëkk a dégg ay kàddoom mu di ma soññ, di ma waxaat ne ma góorgóorlu kon ci yoon wi nga nekk. Kon ma waxaat alhamdulilah rabbil alamin, xam ne li ma nekk kon. Tey ku sañoon nag boo nekkee ci mbir doo ci am benn féewaloo ak say waajur. Waaw, waaye nag mënul ñàkk, ndax ki ñu roy muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na ne bi muy bàyyi ndayam ak baayam di dem ci sëñ Touba déggoon na lu ne, waaye dëgg na dañoo wax ne moom mooy njëkk mooy mujj. Suñ borom dimbali na ma daal, jànkoonte naa ci ak ay difficultés yu xaw a bari yoo xam ne xëy na émission bi du nu may temps bi, du nu may ñu mën a leeral lépp, waaye am naa ci ay difficultés yu xaw a yaatoo yaatu. Waaye nag ma am sama bëgg rek ak di ci góorgóorlu di sellal, waaw, ba tey ma agsi fii ma agsi nii, waaw.
Mais ci milieu zikar bi, est-ce que mës nga ci galère, maanaam dem tey jii ci yenn milieu war a zikar mu échec nga ñibbisiwaat? Xam nga am na ñoo xam ne am nañ jaar-jaar ci wàllu métier bu ñu mënti doon, est-ce que mës nga see galère yow?
Waaw Mass, loolu moom du jeex moom. Loolu moom mën naa ne li ëpp ci sama carrière ci turu Yàlla bi, loolu moom dund naa ci lu baree baree bare. Ndax xam na sama jëwriñ juñ daan wax Masamba, jamono yooyu ma daan ànd ak moom, ñu daan dem ci programme yi, waaye saa yu may dem rek damay mébét su ma demee génne li nekk ci sama dënn muy sama yéene. Waaye su ma demee Yàlla day def noonu laay ñibbisiwaatee. Su ma ñëwee du ma mën a nelaw, ndax yéene ji may am daal ngir yëkkati turu Yàlla bi, ngir tamit ñu ràññee sama jëmm ji, te doon métti lool. Waaw, waaye nag dama ko daan muñ rek te xam ne yàgg bàyyiwul dara. Waaw, ndax boo nekkee ci mbir lu mu yàgg-yàgg rek, su suñ borom dogalee nga am ci ak bëgg rek, wala kulli haalin dinañ xam li nekk ci sab dënn. Waaye moom loolu moom du jeex moom. Moom dem naa ci programme ba tàyyi, amaana sax boo ñëwee da ngay am ay gis-gis ci biir mbooloo mi yoo xamante ne nii su fekkee ne gëmoo li ngay def wala bëggoo ko rek, mën ngaa découragé wu ba boo jógee foofu prochaine fois doo amaat benn envie di tudd Yàlla wala dara. Waaye comme li may wax rek, cofeel moom ak bëgg-bëgg te Yàlla rek tax moom mën naa àggale nit fu nekk. Loolu moo ma ci daloon. Waaye daal dund naa ci lu yaatu yaatu moom ci ay wàllu galère boobu nga wax, am yéene dem tudd Yàlla, dem suñ borom di ko dogal. Amaana nga dem ci milliers yoo xam ne sax dañ lay xaw a kii, waaw, dañ lay xaw a ignorer, waaw. Waaye nag da ngay am sa bëgg rek, xam ne Yàlla moom moo fi nekkal ñëpp, te turu Yàlla moom suñ borom moo ko moom. Géej la, noo ci sumbee rek noonu nga ci tooyee, waaw. Moo tax ñu góorgóorlu rek jàpp te bàyyi, waaw.
Ci milieu zikar bi comme ci yeneen milieu yi, moo xam muy milieu théâtre, moo xam muy milieu boo mënti dem, xëy na am na différence, ndax xëy na turu Yàlla bi la ñëpp lu ñuy yëkkati, mais war na am ay rivalité ci seen biir. Par exemple tey jii nit ki diw mi xaw a siis diw mi, loolu est-ce que am na ci seen biir yéen?
Waaw Mass, loolu de moom xam naa ne comme li ñuy wax rek, du mën a ñàkk nag, du mën a ñàkk, ndax gis-gis yi dañuy wute. Ndax comme li wolof di li gaa yi wax naan, wolof day wax ne ñaari kuy duñ bokk mbalka. Man nag man amuma gis-gis boobu. Man ay nit bu ñu bokkee lu ñuy def, rawatina nag turu Yàlla nga xamante ne ni moo gën a màgg lu làmmiñ di tudd rek, turu Yàlla moom moo ci gën a màgg. Kon bu dee dëgg la ci yow, su fekkee ne li ngay def dëgg la ci yow, te it gëm nga ne suñ borom rek moo ko moom, war ngaa am ak yaatu ci sa bopp, war ngaa oyof tooy tamit fuñ la gis, war ngaa wàcce sa bopp, ndax loolu la ñuy séntu ci tuddkatu Yàlla. Waaye bu ñu fekkee ne dañuy wax ne diw ko day tudd Yàlla, te it laa ilaaha illallaah ku ne xam na ko, maanaam tur la woo xam dafa màgg, War naa mën a fekk doomu aadama bi mu yëkkati woon boppam, turu Yàlla tàggat ko ba mu wàcce boppam. Waroon naa fekk jëmmi doomu aadama yoo xamante ni ab xolam àttanu dara, turu Yàlla tàggat ko ba mu àttan lu nekk. Man loolu laay séntu ci tuddkati Yàlla. Man nag suñu borom defaloon na ma tawféex, man bu fi ma toog di wax ak yow nii sama xol, man képp ku ma gis muy tudd Yàlla, maanaam dama lay def comme sama jëmm ji. Te it Yàlla def na ni bët bi may xoolee tuddkati Yàlla du ma ko xoolee ku Yàlla bind. Maanaam gis naa la tey rek ñu ne ci turu Yàlla wi ngay yëngu, damay am ci cofeel ci yow. Te fi saasa tamit damay daal di bëgg kóllëre dox sama diggante ak yow. Waaye nag des fois nga gis nit koo xamante ne nii bu ngeen dajee ci mbedd mi mën na la wan ne man ak yow benn lan, bëgg naa la, waaye fekk na amaana loolu soriwul ci biir xolam. Ndax fa nga koy xamee mooy fa ñuy dajee nga xamante ni fa la lépp di xewee muy programme. Foofu dëgg-dëgg fi ngay xam nit ki ab xolam fan la toll. Te yooyu dañ koy gis des fois ci cant yi. Waaye nag dañuy wax ne nit moom du man dong, bokkuma ci moom moo ko gën. Waaw, da ngay nit booy tudd Yàlla da ngay fexe ba sellal sa xol, wàccee sa bopp, yéene ñëpp jàmm, koo gis def ko ni sa bopp. Ndax nit du jël lu dul wërsëgam. Kenn ku nekk li la Yàlla beral ci turu Yàlla ala kulli haal bala ngaa faatu di nga ci jot. Kon dara jërul soxor, dara jërul iñaan, rawatina àdduna bi nga xamante ni lu ñàkk solo la. Ndax lii ñuy def nii am na ñu ko daan def sunuy baay, sunuy maam yoo xamante ni dañ fay jóge defatuñ ko. Am na ñu ko doon def tamit ñu xam ne léegi tële nañ, mënatuñ koo def. Ñun ñi fi nekk di ko def tamit ala kulli haalin noonu lay demee, dañuy dem ba dootuñu ko defee, dootuñu ko defati. Moo xam ñu tële, moo xam ñu bàyyi ko fi Yàlla yeex. Kon maanaam rafetal gi moo ci am solo. Waaye nag loolu nga laaj moom wax fa dëgg Yàlla am ñàkku ci daal, am na ci moom macha allah. Waaw, waaye nag dañuy saa suñu xëyee rek dañuy ñaan suñu borom musul ci ñu bañ a bokk ci catégorie boobu waaw.
Waaye des fois dañuy gis seen bâche yi day xumb lool, des fois dëgg bi xaw a doy waar. Asam ñoo xam ne nañ dëgg bi léegi dañ cee rax musical genre yu mel noonu. Cheikh Malick, bëggoon naa xam yow aussi yow ban façon zikar ngay def ak sa zikar maanaam ci ban fànn nga ko teg.
Waaw, man day wax dëgg Yàlla am li nga wax moom du ma ne amul nag, ndax maanaam mbir moo gis rek dana am ñoo xamante ni dañ ko defee ne waree ni mu waree, am na ñoo xamante ni tamit dañuy tegg yoon wi. Lépp la nag ci facette yëpp la ci àdduna, lépp loo gis rek muy loo xamante ni yoonu baax la, am na ñoo xam ne dañuy ñëw teggi yoon wi, rawatina ak Baye Fall. Ndax jamono ji bari na ñoo xamante ni dañuy jóg di mbubboo Baye Fall te it xamuñu lan mooy yoonu Baye Fall. Ndax xëy nii dafa nekkul ay caaxaan, xëy ni cosaanu yoon wi la, dara mënu koo dindi ci kër Cheikh Ibra waaw. Waaye lépp man damaa jàpp ne ci defin wi la rek. Turu Yàlla sax laa ilaaha illallah li muy dëggu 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 am na noo koy defee caaxaan lañ koy jàppee, du dugg ci xolu nit ñi waaw. Assane nag wax dëgg Yàlla am gis naa ci moom benn bëgg-bëgg boo xam ne ci xëy ni macha allah fi mu ko teg kafu ci daal te it caaxaanewu ko. Man am naa ci lu wér ndax dañuy seq jotaay man ak moom dañuy waxtaan ni muy dundee xëy ni comme kuy taxaw di tudd Yàlla moom noonu la koy dundee. Te it li ci tuddkati Yàlla yi di sàkku ci ngërëm Assane loolu la ciy wut waaw. Ni mu koy defee nag macha allah wax dëgg Yàlla am rafetlu naa ko daal, ndax nit moom boo xasee dugg ci dara ba diñ la ba nga dem ba àdduna yëpp commencé di la ci xam, danga ci war a nekk référence. Amaana nag am na ñu ciy fo waaw, loolu moom du deñ, ndax am na ñoo xamante ni xëy na nañ koy defee ñemewu ko def sax ci kanamu sëriñ bi, waaye am na façon bu ñu koy defee teg ko ci taarixu yoon wi rek nga xam ni mu demee, maanaam ku nekk mën naa toog déglu ko waaw. Damay soññaan nag ñi nga xamante ni xëy na ñoo nekk ci xiin yi, moo xam ñu nekk ci turu Yàlla wi, ku ci nekk na nga jëm na nga jóg sàkku ci ngërëm. Ku nekk na nga jóg sàkku ci ngërëm. Boo ci sàkkoo sëriñ bi rek di nga ci am sëriñ bi, waaye boo ci sàkkoo leneen rek leneen ngay taseel. Man Cheikh Malick lu xiini yëngu-yëngu man sëriñ bi rek laay wut waaw, ndax li may wax du génn turu Yàlla tagg sëriñ bi, loolu du ko génn. Tey li may def ku toog déglu wala dana xam ne kii li muy def ci xolam la koy tibbee di ko jox ñi koy déglu. Man ci loolu ci côté boobu laay dox da Yàlla. Lu may def rek sama biir xol laa koy tibbee génnee ko jaam Yàlla yi déglu ko waaw. Moo xam turu Yàlla wi, moo xam Tagg sëriñ bi lu mu ci mënti doon rek, du ànd ak fo, du ànd ak ay caaxaan. Lépp dama koy def ngir jëmmi sëriñ bi, ndax ngërëm laa ci sàkku. Waaw, macha Allah.
Bëggoon naa xam aussi ñaata façon zikkar moo am. Am na ñoo xam ne xiin kese la ñuy def, am na ñoo xam ne comme ni ko nit ñi waxee madda. Yow ban nga ci gën a taamu la nga gën a am loo ci def ci façon zikkar yooyu noonu?
Waaw, man nag moom comme dañuy wax rek, nit moom boo xasee dugg ci benn domaine, da ngay fexe ba góorgóorlu ci fànn yëpp, ndax Yàlla dafa def ne bi ñuy dugg ci turu Yàlla bi, xii ni moo ñu ci dugal, moo ñu woo ma dugal ñu ci turu Yàlla. Mën naa ne nag ci façon yëpp laay zikaree. Waaw, damay am ay programme yoo xamante ni xiin lay doon ci kàttanu suñu borom, ñu dem zikare ko. Léeg-léeg tamit damay am ay programme yoo xam ne benn benn lay doon, moo xam sama mbokku jàngkati xasaayid ak sama soppe yi nga xamante ni ñaareel dañuy soxla turu Yàlla kese, damay dem defal leen ko, di yëngutuwaale tamit ci xasaayid yi. Man noonu laa koy dundee. Waaw, am na beneen façon sikar tamit bu ñuy wax rijaal, maanaam njàngum aw lay doon, moo xam ne du ànd ak xiin. Waaw, turu Yàlla rek lay doon, ñi lay aw aw la, mais du ànd ak xiin, du ànd ak dara. Waaw, mooy rijaal. Waaw, mën nañ ko wax tamit samfal. Waaw.
Voilà, di leen fàttali ni que yéen ngi seen émission cant yi. Tey nag ñu ànd seeg ndaanaan boo xam ni mën naa ni Mbàkke ñëpp xam nañ ko, muy Cheikh Malick. Ko xamu tamit dégg nga ko. Cheikh Malick, ma bëggoon xam ak sa waa dëkk, ñi nga sa alentour, ñi la wër, est-ce que ñu ngi lay encourager si zikkar gi?
Waaw, jërëjëf, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Xam naa foofu laay profité rek di nuyu ku ci mel ne Serigne Ndam Niass, Serigne Ndam Abdourahmane Niass. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, ndax waxtu wu nekk daf may encouragé. Waaw, ci lu kenn dul yëg. Léeg-léeg mu jël téléphone am woo ma, dama Seex del defee nii, del defee naa. Su gisee ma def benn acte boo xam ne dafa rafet ci turu Yàlla bi, daf may woo ne ma macha Allah, nañ ci góorgóorlu. Su gisee tamit beneen façon boo xam te ni du noonu, daf may wax ne defeel nii. Moom maa ngi koy sant bu baax. Ku ci mel ne Baye Makañ Mbeng, moom it dama di sama soppe boo xam te ni macha Allah, fu mu ma fekk rek daf may encouragé. Ku ci mel ne Soxna Ami Diop di sama jigéen, moom Yàlla def na ni sama relation ak moom dafa jéggi dayo, ndax koo dem ba tuddee ko doom rek, seen diggante am na nu mel. Ñi gën a yokk tax may gën a góorgóorlu, moom ci jëmmam ji ci la bokk. Waaw, mën naa ci tudd tamit ku ci mel ne ay ñoom Mara Thiam, maa ngi leen nuyuwaale bu baax, mu jóg ku ci mel ne Maguette Thiam. Waaye nag sama sëriñ laa ci waroon a jiital, mi sëñ Saay Daale, di ko ñaanal sama borom wéral ko, kàttanal ko te bàyyi ko fi ba ca kanam, ndax moom moo jiitu ci mbir moom. Ndax dara gënul neex ki nga sukk jébbalu muy sa wasila. Fu mu toll turu sama turu Yàlla, saa yu ko ñàkkee ci téléphone am day yónnee ay rakkam, barki Seexul Xaddim, mu ñëw ba sama place ne waxal Cheikh Malick na ma dugalaatal turu Yàlla wi. Wax na ma ne tamit fajar gu nekk sama turu Yàlla lay déglu, saa yu jeexee da koy areeraat ba mu jeex. Su jógee fajar di def ay mbiram, sama turu Yàlla lay déglu. Loolu mooy soññ bi njëkk. Mën naa wax tamit madda bi may def, ñi may gën a encouragé, sama sëriñ boobu ci la bokk, muy sëñ Saa, ndax daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma air bii ngay yëkkati na nga xam ne sama air la, maanaam boo ma gisee ak boo ma gisatu yëpp na nga koy biral di ko yëkkati ca kaw. Moo tax ma gën koo fonk, gën koo jàpp.
Mën nañoo xam air boobu noonu tuuti?
Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jarama Cheikh Moussa Fall. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jarama Cheikh Moussa Fall. Amdi Fall Cheikh Moussa Amdi Fall yaa mat borom. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amdi Fall Cheikh Moussa, Cheikh Modou Moussa mat borom. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Addi Cheikh Mamadou Daali Fall.
Akasa vraiment xol yi tooy na. Li nga yëkkati ci baatu laa ilaaha illallaah bi fort duñ def nag lu dul def pause rek dem seetaan suñu témoignage.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Comme témoignage dafay continuer, ñu ngi fii ci kër sëñ Idaly, toog ak sëñ Moustapha Fall Ibnu sëñ Idaly, mu fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci suñu zikarkat bi di Cheikh Malick. Sëñ bi bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Ko ñaanal tam Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, su borom yàggal ko fi loolu ànd ak wér. Ko ñaanal tamit sunu waajur sunu tedd moo fi moom la moo fi bàyyi ko di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sunu borom dolli koy yërmande, dolli ko leer ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha Fall, njabootu Cheikh Ibrahima nekk ba sax yëpp. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Vision TV, jiital ci nuyoo bi Cheikh Malick Jëm Sikur la mi ngeen àndal. Di am mbégte lool ak te seen jotaay bi ngeen teew fii suñu kanam, di am kàddu yu ngeen di laaj, muy kàddu yoo xam ni kàddu yu neex a tontu la, yu neex a wax la, muy ci Cheikh Malick Sikur la, nga ko xam ni ab taalibe la, murid saadix la ci fii ci kër si kër gi nga xam ne mooy buntam ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Ci am mbégte lool na ci témoignage yi nga xam ne moom lañ bëgg a yëkkati jëme ko ci moom. Mu doon koo xam te wax dëgg Yàlla tudd yàllam day doon loo xam ne day kawe loolu suñu xol, ndax daanaka moom laay faral di déglu fu ne fajar gi su ma yeewoo moom laay taal sama téléphone di ko déglu ba këram li may def noppi. Sama oto it moom ci la moom lay déglu. Daan sikar soo xam ne dafa ànd ak Yàlla kese rek, maanaam ci amul lenn loo xamante ni bi duy nuru àdduna la. Te nag sikar nag noonu rek lañ ko bëggee. Ginnaaw loo xamante ni moom soo koy tudd da ngaa war a set, da ngaa war a sell. Moom toujours lu laa koy wax, dénk naa ko bu yàgg-yàgg te duma jóg mukk ci di ko dénk.
Ndax dafa doon loo xam ne dafa gën ci li ñuy tudd, ndaxte li gën ci li tax mu gën ci li ñuy tudd mooy Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Sëriñ Tuubaa moo wax ne afdalu ma na taxaw ma yaskuru fa kullu man ankarahu fa yasxuru. Mu ne afdalu ma mooy gën ci li nga xam ne na taxaw des na ko tudd. Man képp koo xam ne yaa ngi ko tudd nag te di ko teewal daal ni ba man adama shukruhu mustahdira fara bi xon wala yulaaxi kadra. Daal ni képp koo xam ne danga koo saxal sa di ko tudd, di ko aji teewal sa xol, da nga tonaw, mooy da nga bénéfice ci doo dajeeg benn nax nax ëllëg yamal xiyam. Kon sikrullaahi mooy li gën ci li ñuy tudd, ndax boo ko dee tudd mooy bal bi nga xamante ni moom mooy jam seytaane. Waaye nag tudd ko doon tudd goo xam ne day ànd ak dëgg dëgg dëgg, bañ bokk ak sikar léegi nga xam daanaka day bëri ay folol. Ndax loo xamante ni boo ko yëkkatee bu dëggoo, daanaka képp koo xamante ni bi ab jullit nga, wala nga di muur sadex, wala nga di taalibe, faaw sa xol dana yëngatu. Kon loolu bés koy tudd des ko war a booleeg pas-pas, boole ko ak dogu, te xam ni daa gën ci li ñuy tudd. Waaw, kon nag moom noonu rek la koy defee, di ko ci gën a soññ rek, di ko ci gën a ñaaxit mu gën cee góorgóorlu. La ma ko waxoon rek, boo ci góorgóorlu te fas yéene te dëggal ko rek, foo ci bëgg àgg da nga fa àgg, tey du yàq dara ci li ngay liggéey nag. Ndax tam moom daa doon loo xam ne dafa am solo lool ci ki koy tudd ci xolam. Ñi nga xam ne dañ koy diglu tamit di ko bàyyi xel, day dem ba toll foo xamante bi sax day dem ba day xaw a da leen yëngal. Waaw, kon nag loolu moom bokkoon na ci li nga xamante moom bokkoon na ci suñuy témoignage ci moom. Te ni mu koy tuddee tamit, wax dëgg Yàlla, dañ koy bàyyi xel bu baax, ndaxte neex gu mu neex, ndax tur Yàlla moom bu dëggu day mel moo dàq lem ci gémmiñ. Waaw, kon nag noonu rek lañ koy digloo. Waaw, ba tey son boobu bu ma ko jotee, ba mu ko génne rek la daal ñu fi waxtaan ci man, daal di koy def, daal di ma ko yónnee. Moom ko amee ba mu ko amee, ba mu génnee tamit ci laa ko daal di jox sama kele, mu defal ma ko ci. Bokk na ci yi nga xamante moom dama koy diglu, mu doon loo xam ne tam day neex ci man lool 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 sax sama xol. Waaw, ndax tur Yàlla moom daa bokkut ak lenn. Tur Yàlla moom boo ko doon boo génnee di ko way sax mu neex, waaye rawatina nag nga di ko tudd ci tudd goo xamante ne bii daa bokk ci tudd yi nga xam ne moom moo gën ci ni ñu ko tuddee. Muy tudd goo xam ne tudd gu dëggu lay doon, tudd gu ànd ak pastif lay doon, tudd gu fasaxa lay doon. Kon loolu dañ ciy bég rek te di ko ci ñaanal. Fépp foo xamante ne bii ñu ngi fay tudd ab sikarkat rek, saa borom def mu kawe ko ci lim ci bëgg lépp, saa borom defal ko doole Cheikh Ibra Fall, ndax man na ko nag, ndaxte li moom daal li ma ko wax rek, moom daal boo ko booleetoog lenn loo xam ne du kii rek, bu soob Yàlla foo ci bëgg àgg da nga ci àgg. Waaw, foo ci bëgg àgg da nga ci àgg, waaye li ma la waxoon rek moom dee ko booleeg sel rek, tey wattandiku lu bëri bëri, ndaxte day toll day doon buntu boo xam ne boo ci xasee nekk lu bëri bëri da lay soxla, lu bëri da lay yittewoo. Waaye nag ñaan saa borom musal la ci lépp loo xamante ne day lore, ci lépp loo xamante ne day kii day gàllankoor doomu aadama, di gàllankoor ab taalibe. Waaw.
Ñaan bi dañ koy jël ñaanal.
Waaw, kon ñu yemale foofu kàddu yi rek. Waaw, di ñaan saa borom dolli ko kàttanal, ñaan yéen yi nga xam ngeen ànd ak moom, suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir, ba gunge bi ngeen koy gunge rek, fu ngeen ci bëgg àgg ngeen àgg fa ci doole Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Waaw, loolu nag moom bëgg nañ ci daal ci bu baax a baax ci tur Yàlla bi, am nañ ci mbégte bu baax. Te it fu mu toll tam ñu ngi ñaan rek, ndax fépp fu ab sikarkat àgg rek mu àgg fa, àgg fu kawe. Waaw, kon jërë ngeen jëf, na suñu borom boole ñu dimbali, barke Cheikh Ibra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp rek, képp kuy seetaan vidéo bi wala nga di ko déglu, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, Di fas yéene wax nag ay kàddu yu seere ci kii nga xam ne mooy Cheikh Malick Dieng, di ñu koy wax Cheikh Malick Zikrullah. Cheikh Malick di nit ku baax nag, di taalibe Cheikh Ibrahima Fall bu ko gëm te yaakaar ko te wóolu ko, doon gor soo xam ne itam aw ñaqam rek lay dunde, boole ko ak tur Yàlla bi te muy dëgg ci moom, muy nit ku baax, di ko yiw, di ko sell, di ko am respect ci doomu aadama yépp rek moom Cheikh. Loolu nag may na ko képp ku mu war a waggar rek waggar na la ci kër yu baree bari itam moo am fa ay bunt, ndax ak taalibeem rek ko ko may. Amu ci xaj, amu ci seen, ci sang su baax si nga xam ne ñëpp rek njabootu Cheikh Ibrahima Fall lañ. Pas-pasam ci Cheikh Ibrahima dëgër gi mu dëgër moo ko may loola. Dañ koy ñaan ci barki Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na am ngërëm, Yàlla na am ngërëmal sëriñam Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Yadaali, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall mi maamam. Cheikh nag nit la koo xam ne nit ku baax la, nit la koo xam ne itam tur Yàlla wii am na ci ak may, ndax bëgg na ko, fonk na ko, jàpp na ko, te itam sellal na ko. Te tudd Yàlla moo gën a rëy lu dul moom. Te képp ku tudd Yàlla rek, bu dee dëgg ci yow, bu sellee rek, da nga ca dajeeg tawfeexi sëriñ bi, da nga ca dajeeg ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo tax nga di ko def. Kon nag loolu am nañ ci yaakaar lool, bég nañ ci lool itam. Mooy sababu itam bandam bu bees bii mu génne, nga xam ne bi ñu ko toppee déglu ko tàmbali ba ba ca njeexantal ba, lépp ci aw yoon rek la tegee. Lépp itam neex na, leer na, dëggu na itam. Jëf ju nit di jëf rek dëggu ko rek ay solo sax, te loolu am na ci moom. Kon Cheikh ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy ñaanal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na tàmbali liggéey bii ni mu ko bëggee, yeggalee ko ni mu ko bëggee, te lépp lu mu ci def rek Yàlla na ko Cheikh Ibrahima Fall gërëm. Barkeb tur Yàlla wi, tur Yàlla moo gën a màgg lu dul moom. Inna salaata tanaahi anil faxsaahi wal munkari wala sikrullahu akbar. Loolu itam mooy dëggal rek jëf ji muy jëf ni mu koy jëfee. Kon nag loolu lañ ci amoon luñ ci wax. Ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na Cheikh Ibrahima Fall gërëm liggéey bii ni mu koy defee, Yàlla bu ci Cheikh Ibrahima am dara lu ko naqari. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant encore, di leen remercier. Waa Baye Magagne Mbengue laa tudd, dëkk Mbacke Bawol, quartier Gawane, di nekk jaaykatu yàpp tamit ci marché Mbacke, marché central bu Mbacke. Cheikh Malick nag day koo xamante ni moom day kenn ci man. Bu ngeen ma laajee ci moom danaa ci sawar aussi quoi, parce que Cheikh Malick ñi nga xamante 2004 lañ xamante. Fekk boobu maa ngi entraîné ci benn ASC bu ñuy wax Goney Tey, jóge entraînement ni romb ko ci benn daara bu ñuy wax daara Serigne Ousseynou Fall. Ma toog fa nuyoonte ak moom ñu waxtaan. 2004 boobu ci lañ xamante. Ci bis bi ñuy xamante ni daf fekk na ko dëgg Yàlla ma soppoon ko lool, daa ko déglu fu mu jàng damay dem foofu su ma ko yëgee. Ci noonu ñuy waxtaan xamante, mu doon kenn nit, doon nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit ku laabër. Ci noonu la ma may benn cant ni ma heure boo ko bëggee wala boo paree dinaa la may cant. Su fekkee pare que pour def cant gi xayrun, su fekkente ne dangaa dem ba xéewal jàppandiwul, mën na maa luye ay rajo, mën na maa wut café ak suukar, maanaam ak njàppandal daal. Mu doon nit koo xamante ni alalam du ko boole ak kenn. Cheikh Malick tey jii bu romboon fii fekk fi maanaam xale bu ndaw mën na ko féetee. Su fekkonte ne tey dafa dikk fekk fi maanaam histoire boo xamante ne xaalis a ko war a fay, mën naa génne ci poosam fay ko ba pare wuti leneen. Waaw, loolu xam nañ ko ci moom. Mu doon nit koo xamante ni aussi ku baax la, doon Baay Faal boo xamante ni foo ko fekk ci si ñi daal di képp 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 lay yëngu. Man mii damaa ràññee goo xamante ni ci ay nitam, ay cantam tey fu ma fa taxawee su ma séenee ca ginnaaw day yuuxu di ma jàngal maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xamante ni moom laay nooyee. Te loolu nag man ma ko ciy sant bu baax a baax a baax. Cheikh daal aw ma fayam. Li ma la mën a xamal mooy nit du ko booleeg nit, alalam du ko booleeg doomu aadama. Lu mu fekkee mën na koo fay bu dee histoire la, lu mu fekkee ci lu baax mën na koo gën a rafetal. Mu doon nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla am man de dafa am fu ma teg, Yàlla suñu borom dong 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 laa koy bàyyi. Di ko ñaanal aussi ci turu Yàlla wi nga xamante ni moom lay yëngatu, Yàlla na ko ci sama borom defal lu kawe njortam. Maanaam kullu sikarkat boo xamante ni ñu ngi lay tudd, maa ngi ñaan ci daraja Serigne Touba fun la mën di tudd Yàlla na tudd Cheikh Malick fu ko raw aussi. Loolu rek koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, fan yi mu génnee benn son bu bees, macha Allah, ñëpp di ko bàyyi xel. Est-ce que son boobu jot nga ci avant?
Waaw, parce que son boobu yaakaar naa ni ñi ko yëkk a yëg, ñi ko yëg njëkk a yëg ci Mbàkke ci laa bokk, ndax bi mu koy préparé di ko toppatoo la ci waxtaan ak man.
Son bi nan la la def ak fan la yóbbu?
Non Cheikh, maanaam bu taxawoon fii rek di yuuxu loolu daf may tuuse. Bu taxawoon fii rek di yuuxu daf may tuuse. Wóor na Serigne Touba Mbàkke damay dégg ay jàngam guddi, bàyyi sama soxna, bàyyi sama njaboot.
Dem toog ci jàng yi ba jàng yi jeex ma dem ñibbi. Loolu dama koy defal te moom it mu am yëg-yëg boobu ci man, parce que fu ma seen rek dafay yuuxu jàngal ma maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xamante ni moom laay noyee. Cheikh du suma xarit, suma doomu ndey la, dañu yàgg man ak moom. Lu fanaan ci man yendu ci moom, lu yendu ci moom fanaan ci man. Kooku noonu lan taxawee man ak moom.
Son bi maanaam fan la àgg ak lan nga ko si ñaanal?
Di ko ñaanal aussi comme li ma wax léegi rek, di ko ñaanal suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Cheikh lu mu génne day neex. Dama koy faral di wax naan ko da ngaa ñàkk fayda, da ngaa ñàkk fayda, parce que heure bi waroon na laa fekk fu ñu tudd ay ñoom Pape Faye di fa tudd ñoom njógaa fi ñu tudd la fu ko raw, parce que li ñuy def dàqu ñu la ko te am nga talent bi mën nga ko. Waaw, mais nag dafay faral moom it di ma wax ni ma yoonu ndaw du gaaw quoi, dama bëgg di ràmm ba ci kanam, parce que comme xam foo jëm doo egg. Voilà, kon nag li ci des moom mi ngi ci suñ kanam, yàlla na ko yàlla defal tawfeex.
Lan mooy sa mot de la fin, lan nga koy ñaanal?
Di ko ñaanal gudd fan rek ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko ñun ñi nga xamante ni moom la ñu àndal, di ko ñaanal maanaam yàlla defal ko tawfeex ba bépp jullit bu ci mën a xaj mu xajale la ci, parce que moom ci loolu lay dox. Cheikh mi ngi ci social bi, mi ngi ci leneen loo xamante ni say mën naa fekk programme jàmbur comme ni ma la waxee, mu génne def ca ba pare di bañ ko yëg. Waaw, maa ngi koy ñaanal daal li nga xamante ni moom lay yóotu yàlla na ko ci suñu borom jotale, barke Serigne Touba, loolu laa koy ñaanal. Jërëjëf.